Alaaji.
Waaw.
Aziz de, temps yi moom mu ngi ci réseau yi. Xam naa gars yi nañ wax naan na daa bëgg a buruxlu, waaye lu mu ci mën a doon daal, di wax na ci biir kàddu gu am solo, mooy lu tax bu ñu ne dund bi wàññeeku na am ñuy mer. Pour moom dafa jàpp ne bu ñu ne dund gi wàññeeku ne Sénégal yépp ñoo war a bég, waaye daal ci giir bi mu waxee ne dund gi day wàññeeku, am nañu ci mer, mun leen di ngeen gën a mer nag ndax day wàññeekuwaat fii ak ay weer.
Waaw, xam nga kiiwu Aziz bi de, boo ko xoolee, dafa def sortie boo xamante ne bi sortie bu am doole.
Mooy bu njëkk ba.
Waaw, sortie bu njëkk bi quoi, parce que Sénégal moom nga taxaw nekk ci mbir wax ni day wàññeeku, wax ni man sax wàññi naa ci nangam prix nguur gi fixé woon, damay jaayee lu ko gën a yomb. Moom mooy ki ko njëkk a def. Wax ne li gouvernement bi fixé woon moom am na nu mu wax ne xaw ma kii bu muy jaay wàññeeku dina wàññeeku na ko sax lu mat 60 000, te loolu boo ko delloowaatee ci kiiw par sac dana nekk nangam nangam. Daal ne man moom laay jaayee. Loolu nag bi ko Aziz di wax, communication bu extraordinaire la def, parce que Aziz xam na li xew. Maanaam gis nga boo nekkee njiit ci dara, booy jiitee ci yëf lenn, da ngay am gis-gis, xam mamaay. Maanaam Aziz ñi mu doon xaar pour ñu tontu ko, xam nga bi chroniqueur yi tontu, nee na daf doon xaar jaaykatu ceeb tontu ko.
Waaw.
Jaaykatu ceeb yi duñ ko tontu, parce que buñ ko tontoo dañuy dugg ci kàmb gi.
Waaw, non, duñ ko tontu.
Parce que Aziz Daa gasub kàmb.
Bëgg cee dugal gaay.
Ku ko tontu tàbbi. Moo tax gars yi def silence rajo.
Kon Aziz daa gis kàmb doon xaar.
Parce que ak Aziz dafa xam ni nguur gi soppeeku na, dañuy repositionné waat yëf yi. Maanaam fan la bëgg a taxawee, maanaam place bi mu nekk bëgg na occuper place bu ëpp doole place bi mu nekk. Parce que bul fàtte ni mu la waxoon yëf yi ci ay quota, affaire yi ay quota la kërëb kërëb. Comprendre nga? Du Assane Mesere da ngay jekki-jekki rek yenu jub ceeb daal day ñëw. Am na nu yëf yi demee. Comprendre nga? Ba nga xamante ni bi di nga mën a bokk ci ñi yenn yi, parce que affaire yi ay kii la. Comprendre nga? Léegi Aziz fi mu toll nii bëgg na am beneen place boo xam ne bii dina ko gën a occuper ci business bi muy def. Yaa ngi dégg? Te it ci communication da nga ciy dégg, parce que tamit loolu tamit mën nañ ko ko nangul. Que ni Aziz xëccuwut pour wutali Pastef, mais day xëccu pour liggéeyandoo nguur gi. Loolu moom mi ngi wan nguur gi ne ko am na lu ma xam ci mbir mi,
Xam naa li nga wax. Maanaam bëgg na business am kii.
Pare na.
am na yoo xamante ni pare naa pour accompagner la. Loolu moom lay wane ci boo déggee communication bi nga xamante ne bi moom lay def. Li nga xamante ni bi nag mooy ñi bañ ceeb bi wàññeeku, commerçant yi moom kenn déggu leen ñu wax, parce que xam naa ni fi mu toll nii am na ñoo xam ne dinañ ranger wu ci kiiwu Aziz pour aussi c'est moo tax li Assane wax ne ñi ngi jaay fu nekk, ñi ngi fay jaay ceeb, ñi ngi wane.
Déedéet.
Loolu baax na.
Cheikh Bara déggoon naa mu ne jaay ko ceeb la.
Waaw, parce que depuis quelque temps, xam nga depuis quelque temps boo seetee lu jëm ci wàllu liñ ñu doon bëgg a reyee ci rajo yi, alhamdulilah depuis Aziz wax ba nëga ni fi mu ne wàññi lañ ñuy bëgg a wàññi, moom moo envoyé rajo yi.
Moom it est-ce que yóbbu ceeb wala suukar Touba?
Maanaam ñee dañoo yàq seen gagne-pain. Chroniqueur li tax ñu wàll si, maanaam seen gagne-pain lañ yàq. Maanaam Aziz dafa yàq, dafa defee woon ni marché ceeb bi nga defe, mais Aziz dafa def une pierre deux coups. Maanaam dafa sànni xeer boo xam ni ñaar la fittandoo. Ñi mu fit mooy ñii nga xamante ni ñooy jaaykatu ceeb yi nga xam ne duñ ko tontu. Te mu doon xaar nag ku juum ba tontu ko, booy tontu mu kii, mais ki waxagul dara moom kii.
Waaw. Mu maasal
Ñeneen ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci média yi di ñu bëgg a rey ak dund gi dafa cher. Nga xam ne ñoom ci cherté dund googu ci la ñuy dund.
mun leen wàññeeku na.
Yaa ngi dégg? Aziz bu waxee ne lii du leen arrangé.
Waaw.
Ñooñu dañuy jàpp ni Aziz dafa yàq seen marché ñoom it.
Mais tamit mais tamit Aziz da leen a démasqué, kon wan nit ñu bañ réew maa ngi nii.
Waaw, non, non, dafa
Parce que am na ci loo xam ne ku ci kaas bëggoo réew.
Ndax am na genn am na benn grand boo xam ne nee na maa ko
waaw, non,
Dund gi wàññeeku na.
gën a yombale.
ñooñu mosuñoo, ñooñu liñ daan ne dund gi seer na yëpp dañoo mës a bëgg réew mi, mosuñoo bëgg réew
Am na ko ne am na ko ne maa gën a yombale Aziz. Waaw.
nga.
Moo tax ma ne ko ah, alhamdulilah.
Voilà.
Jongante wàññi.
Voilà. Loolu foofu la yëf yi war a jëm. Comprendre nga? Parce que nguur gaa ngi def ay effort.
Def na ne, mais Aziz dafa ñëw wan la tamit li nga xam ne ministre bi def na ko, dem Inde, am yu bari yoo xam ni dindi na ko.
Mais
Maanaam ministre bi demoon na Inde te Assane intermédiaire yooyu moo tax ceeb bi wàññi, intermédiaire yi lañ dindee ca Inde. Moo tax
Non, yooyu mën naa deñ. Yu Inde yi moom mën naa deñ.
Ministre bi bu ñëwee day xool li tax lii, day tax xool li tax lii cher.
Waaw.
Lan ngeen koy jëndee fee, lan mooy kii, lanu koy dafa am ñoo xamante bi Aziz mi ngi la koy expliquer. Ne la bi mu demee am na ñoo xam dañuy wax ne ñoom ñoo yore kii beeg yooyu, mais ñooñu la jékki. Loolu bokk na ci yoo xam ne ministre bi def na ko. Yoo xamante ni tax na ñi nga xam ne ñi ngi jëli ceeb bi di ko mën a am prix yu gën a baax, ak yeneen yoo xam ne def na ko ci taxe yeeg yooyu nga xam ne nguur gi tegg na ci.
Mais est-ce que jaaykati ceeb bi Duñ ko mere jaaykati ceeb bi, ndax est-ce que mënutoon amuñu kuréel pour waxtaanoon ba d'accord ni wàññi nañ?
yomb bu baax. Non.
Par rapport ak moom doog mu génn wax ni.
Non, xam nga loolu nag boo koy gis parfois, maanaam da ngay nekk ci mbir di buuxante. Ñu di la bloqué, di la kii, di la loolu. Léegi bu régime changé, da nga naan bon, comme que maa ngi doon mën nga def beneen jéego boo xamante ni moo lay maanaam daal xam nga demal ba.
Papis moom noonu la defoon si mburu mi. Papis seen noonu la defoon si mburu mi de. Mooy sama waajo ñu doon jéem a yóbbu si yoon.
D'accord.
Waaye mburu mi dinañ si dikk incha Allah, am na émission ku ci ñëw pour leeral incha Allah si takk soo.
Ci mburu mi.
Waaw.
Kon mi ngi noonu, jërëjëf waa Ndiaye, ñu ngi noonu. Xamoon naa ne mbiru ceeb bi danañ ci wax, ñoom moom ceeb rek, Aziz ceeb, Cheikh Bara Ndiaye ceeb. Ñooñu ceeb ceeb rek, gis nga leen de, Aziz ceeb rek. Waaw, Cheikh Bara xëy na xëy ni lay ni cëpp ni damay jaay ceeb.
Cheikh Bara de wàcc na jumaa ja de, yóbbu na fa suukar su bëri.
Jumaa ja?
Jumaay Tuubaa.
Kañ la lool?
Démb.
Waaw, démb la fa yóbbu loolu.
Fa la ndogoo de.
Ah, ca jumaa ja la ndogo.
Waaw.
Macha Allah.
Jumaa ja lañ fay lal si ndogu.
Macha Allah. Jërëjëf Aline Barsa, Khadim Jonn ak Ñanku Fay. Jërëjëf Ñanku Fay, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xam ne mooy Moustapha.